Waaw, ñoo ngi ànd ak Pa Nice, macha Allah, nekk artiste comédien boo xam ne kenn du ko présenté si mim réew ak bitim réew. Nice, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Cheikh.
Nice, tey jii nga ñëw si xew-xew boo xam ne xew-xew tiis la. Mu daanu seen kaw depuis barke démb, muy Pa Ibou Diagne, nekk un grand artiste. Loolu ba nga ko yëgee, lan la def si yow?
Waaw, vraiment def na loo xamante ni man sama bopp man jàpp moon ni loolu mën na nekk, c'est impossible quoi. Dëgg la, gaa dee moom dund ak dee ñoo ànd, mais vraiment bu Paa Ibou Diagne bi daf ma bett franchement, te Yàlla rek tax, mosuma ko yaakaar, parce que maanaam bi ma déggantee ak bi ñu ma waxee woowee démb dimanche ne ma Paa Ibou Diagne noppalu na, non, dama ne loolu comment c'est possible, parce que man yaakaar naa vendredi xaw mercredi laa gëj a déggante ak moom. Boobu maa ngi rajo ba di animé maag Saliou Khoule, mu ne ma booy ñaar ma sama tànk baay gaañ sama dam bi yàgg Saliou Khoule moom ñaanal leen waaye mu tane. Jotuma sax maanaam répondre ma vocal ndax damaa jóge foofu, boobu maa ngi ci animation bi, ma génn dem ci Kéba Seck bi di may nekk ci problème yooyu, jotuma répondre vocal bi quoi. Ñu woo ma lendemain bi ne ma gaañu na, mais dama naan mais comment c'est possible? Vraiment muy tiis boo xamante nii vraiment bett na ma trop, man bett nañu trop te ñëpp la bett. Bett nañu lool vraiment.
Lan moo la gën a marqué si Pa Ibou?
Waaw, Paa Ibou moom doon na koo xamante ne nii nit gënu koo woyof. Mu yor ay xale fii, ay élèves, ay boy yoo xale jigéen ak yu góor yoo xam ne chaque jour day bëgg booy yi nekk ay vrai artiste, maanaam day bëgg ñooñu fës. Day liggéey ak maag waay baax, maag baax day liggéey ak ñun chaque jour, lépp lu ñuy def dañ ko ciy boole. Mais Paa Ibou Diagne mooy koo xamante ni saa yuñ ko woowee ne ko Paa Ibou Diagne wax ñu sa kase ñaata la, du daan ñu mukk yéen man soxuma ak yéen loolu. Di nit koo xamante ni dafa woyof tellement ku gën a oyof Paa Ibou Diagne kenn mosu koo gis. Te gis nga ko Arcos be mu bokk, képp kuy ñëw balaa ngaa dugg ci biir di nga saafoonte ak moom, te ñëpp dina fexe ba ñëpp nekk si jàmm, ñëpp am. Boo ñëwaat ko même bu fekkoon da ngaa stress, da ngaa mer, dina fexe ba yow dalal la, delloo si la ba nga nekk si jàmm. Nit la ku baax a baax, ku woyof vraiment. Man moom sama xarit, sama xam xarit la man.
Yéen jikko la làmboo?
Waaw, di nitu diine nag, di nitu diine, di nitu l'islam, parce que amul benn ba ma ko xamee ba tey, chaque lundi, chaque jeudi day woor, day woor. Di nit ku baax a baax a baax, fu ñu nekk, fu ñu mënti ànd, bu heure julli jotee day dem jug julli. Vraiment nit ku baax la, nit la koo xamante ni daal vraiment Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal. Paa Ibou Diagne fa mu nekk, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi firdawsi yi, Yàlla na Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi. Vraiment man daal deew man jëmuma sax ba léegi nii ne Paa Ibou Diagne est-ce que réellement dem na.
Ñu bàyyi la nga jaale Sénégalais yi, nangu seen jàll aussi.
Waaw, vraiment may jaale Sénégalais yëpp, di leen xamal ne vraiment Sénégal ñàkk na, ndax nit la koo xamante ne nii Sénégal gépp a ñàkk. Baye Fall ñàkk nañu, axlu murit tamit ñàkk nañ, ndax murit la, taalibe dëgg la, taalibe booy wër taalibe ba ñëw ci Paa Ibou Diagne da ngay wàññeeku. Kenn gënu koo doon taalibe ci yoonu murit, vraiment nit ku baax, kenn gënu koo doon taalibe tamit ci aar bii ñu nekk. Moo gën a doon taalibe ci képp koy artiste ci Sénégal, moo fi gën a woyof, moo gën a bëgg ñëpp. Vraiment ñu ngi koy jaal Sénégalais yëpp, di ko jaali bokkam, di ko jaal képp ki nga xamante ne ni yor nga bakkan du nooy. Vraiment nit ku baax dem na, nit ku Yàlla baaxal dem na, barke Alxuraan, Yàlla ko Yàlla defal yóbbu àjjana firdawsi.
May na photo.
Waaw, bi ma ko yëgee moom xanaa méttitlu ko rek, ndaxte paa bi moom dafa di kenn ci sunu biir, muy ku baax, ku yëg doomu aadama, ku am taalibe. Moo tax man depuis ba nga yëgee ba tey sama xel jugul ci moom. Instant bi moom lenn kese moo am, di ko ñaanal fu ñu mënti toll. Waaw, fu ñu mënti toll, ndax paa bi moom war nañu ak jaamu Yàlla gu mat sëkk. Waaw, mosuma ko dégg moo def lii, moo wax lii. Ci li ma ko mës a dégg, mu ngi jubal ay nit, mu ngi xool doxal aar bi, mu ngi xool nu mbokk gi yaatoo. Kon kooku bu génnee ci sunu biir, du ñu def lu dul di ko mettatlu. Waaw, man ba ma yëgee ab tawatam, Yàlla xam na ni man ak waaju baax ñu ngi si doon waxtaan ci lu baree bari, ci lu bari ñu ngi si doon waxtaan. Ins bi tey ku wax ba yeggal rek, xëy na peut-être force da ngay forcer pour wax, ndaxte ki dem boo xoolee te ñi fi daje ñëpp, ku si nekk rek si ñun am na lu mu jëflante woon ak yow ci lu baax. Kon dañ koy ñaanal rek fa mu jëm, Yàlla na ko gënal ci fi mu jógee nii.
Lan moo la gën a marqué si moom?
Waaw, li ma gën a marqué si moom mooy bu ñëwee, su mosaan ñëw tournage, paay bu fi mu toog lay toog. Maa ñu nag paay booyee jugal préparé, mu ne ma Fall man koy pare naa, Yàlla xam na ko. Chaque minute ma ne ko Fall aca préparé, mu ne ma Fall yow kay loo wax kay loolu laay def. Te xoolul ni wanewul ni man moom moo ma mag, moom mu jiit ci aar bi, mais daf moo jox cëru liggéey bi. Parce que ku xam Madior xam ko ak waaju baax, te waaju baax lépp luy def danaan Madior aca doxalal. Te paa bi dafa ñëw rek gis loolu rek, topp tamit ci ginnaaw loolu noonu. Mu nekk na nit ku baax. Man su may fàttaliku ay image am moment tournage, Des fois dama naan non, jëmm ñi demul. Billaay wallaay taala, man bi ñu ma ko tàggee tag, sama xel dafa dem si weeru koor gi di ñëw, Pa Ibou Diagne manqué ñu. Après ñun loolu nan lañ nar a liggéeyee ñun? Nan mu nekk nit ku baax, du la tànk dara ci tournage bi, Yàlla xam na ko. En tout cas dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanal rek, kase moo fi des, dañ ko ñaanal rek.
Ñu bàyyi la nga jaale Sénégalais yi, jaale ñi nga xam ne aussi le monde culturel.
Waaw, ñu ngi jaale monde culturel bi yëpp, di jël njaal bi di ko teg ci loxo président ARCO bu Pikine, muy monsieur Leyti Fall, muy sunu lépp. Man nag Tëngéej laa dëkk. Xëy na su ma fi taxawee tey, dinaa fi taxawee casquette yu bari, casquette artiste comédien ak tamit ndaw bu dëkk Tëngéej di doon artiste. Damay joxewaale njaalu waa Tëngéej yëpp, ndaxte boo nee artiste moom mu ngi partout au Sénégal, mu ngi partout dans le monde. Kon waa Tëngéej yëpp ñu ngi jaale famille Pa Ibou, ñu ngi jaale monde artiste yëpp.
Ba tey ñoo ngi ànd ak soxna Adama Sène, nekk directrice artistique bu troupe bi nga xam ne Pape Ibou Diagne moom moo ko jiite woon. Soxna Adama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay bu baax.
Di la sigil ndigaale si leen bokk di dem bi nga xam ne mooy Pa Ibou Seck, nga xam ne métti na réew mi yëpp, rawatina ñiy yëngu si wàllu milieu artistique bi. Ba nga yëgee xew-xew bi, lan la la def?
Waaw, tuuse na ma nag. Yal na ko Yàlla xaare àjjana laay wax. Nañ koy jaale kenn ku nekk rek. Waaye bett na ma, bettu ma. Woo na ma samedi avant moo génn àdduna ay 11h, ne ma: "Yeewu nga?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama lay ñaax, dama lay dénk, dénk naa la troupe bi, téyel ma ko. Jàmbaar nga, jàppale nga ma, lekkoo dara bàyyi ma, suturaal nga ma." Ma ne ko: "Man de damaa découragé, ndax fan yi bu ma ñëwee fii saal, ay ñetti nit laa fi fekk. Li nga ñëwul moo tax saal bi wéet, te lu ma la gisul sax tax na man ma découragé." Mu ne ma: "Bul découragé, jàmbaar nga, jàppal, dina baax, teel ma yaakaar."
Moom daf mel ne daa xamoon wa demam de.
Waaw, xamoon na demam parce que joxe na dénkaaneem. Man samedi la ma woo, dimanche ma xëy ñu ne ma gaañu na. Jeudi laa fa jóge, vendredi ñu ngi déggante. Ma bëgg fa ñëw mais damaa téye rek, ne ma: "Bul ñëw, su ma génnee naa la woo." Ba ci guddi gi ma koy déglu, déggu ma ko, mais samedi ba mu xëyee woo na ma téléphone.
Lan moo la gën a marqué si moom, ay qualité am, ay jikkoom? Ndax daan na mer, daan na ressembler les gens, rawatina troupam bi nga xam ne moom la jiite. Yan qualité la Pa Ibou Lamba la woon?
Waaw, jàmm rek la doon liiwee ak ñun. Du wax kenn lu ko naqari. Ñenn dañuy ñëw souvent ci man di wax, ma ne leen: "Boo leen wax ak Pape, xam leen ni ngeen di wax ak moom, parce que kilifa la." Wax naa ko fi ay nit, du benn du ñaar. Man ak moom suñu ñeenti bët daawul tase, daawuñu xoolante. Yi ma koy seet yëpp ginnaaw laa koy woon, du ma ko woon kanam. Buñ toogee ba yenn artistes yi bëgg a dagaame, dama leen di woon ne leen: "Soo leen di wax ak kii, na ngeen xam nu ngeen di wax ak moom, parce que kilifa la, da ngeen koy jox cër, parce que moom salle bi, moom mooy xool lu ko neex, mais amul ak kenn, buggul kenn ku mer. Ku mer ñëw kalaame la, kalaame ma." Dama leen li ma doon, maa gën a doon xale ci troupe bi, mais buñ demee ci ay monsieur le maire, ay nangam, man lay jiital ne ma: "Adama, waxal." Kon man kenn ñàkkul, man Adama maa ñàkk. Moom moo nekkoon sama espoir ci aar. Fu mu taxawoon ci aar, bëgg na ma taxaw fa. Fu mu toll, bëggoon na ma toll fa. Lu ma xewle, muy bànneex muy naqar, su ma feebaree moom laay woo ne ko maa ngi hôpital, moo ma fay fekk si, woo artiste yëpp. Kon man kenn ñàkkul, man maa ñàkk.
Ndax moom amoon na ay projet futur?
Waaw, amoon na ay projet, ñu ngi woon ci ay projet, parce que defoon nañu koor, mais Yàlla moo dogal génnul. Ñu doon def benn série ak waa mairie bi ñuy liggéeyal ci affaire tirailleurs yooyu noonu, ci loolu projet yooyu lañ nekkoon ak waa Kéba. Ñoom tamit ñii nga xam ne ñooy def nuur ci géej gi, ñooñ tamit dañoo amoon ak ñoom projet. Bàyyi na fi ay projet. Waaw, ak récépissé bu ñu waroon a génnee ci troupe bi, loolu yëpp ay projet yu mu bàyyi fii. Nag dama sas, dama ñaax, mais man xale laa, may sàkkuwaat tamit ñenn ñi dimbali ma rek pour ma mën a yeggale mission. Loolu rek laa ko deseel. Kenn ñàkkul nag, man maa ñàkk.
Ñu bàyyi la nga jaale Sénégalais yi.
Waaw, maa ngi koy jaale Sénégalais yëpp, parce que Pape Ibou Diagne, Pape Ibou Diagne Sénégalais yëpp la. Kon ku nekk da nga koy jaale sa bopp. Ndaanaan la woon, mag bu yaru la. Man mag bu yaru ci Pape Ibou Diagne laa ko mën a gisee. Mag bu yaru nag, nit ñi dañuy defe ne ci waxin la ci lii, mais ci doxalu ni nit, ci baay faalam. Doo toog mukk toog ci kaw, ci suuf rek lay toog. Kon kooku mu ngi lay jàngal àdduna. Ñun loolu la ñu yaree. Su ma bañee dem fenn découragé sax, mu ne ma: "Adama, ñëwul ñu dem." Man ànd ak moom, sol sama dàll dem.
Kon maa ngi koy jaale ñëpp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Te mission bu mu fi bàyyi, Yàlla nañu Yàlla may kattan buñ ko yeggalee ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi koy ñaanal daal, parce que man su ma sore.
Massa, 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 c'est l'émotion. Lu jóge si xol, si xol lay dellu. Macha Allah, moom la Pa Ibou Diagne dénk li nga xam ne moom mooy troupe bi. Macha Allah, mu nekk jigéen ju jàmbaare yoo xam ne avant muy génn àdduna di samedi bi, am na ndénkaane bu mu ko dénk, muy dama am yaakaar si yow, maa ngi lay dénk li nga xam ne moom mooy troupe bi. Jàmbaar nga, tu es une battante, teel ma li nga xam ne mooy troupe bi. Mu mel ne ay kaddu tàggatoo la, mais ay kaddu ñaax la. Kon su jooyee rek am na lu tax mu jooyee, xolam moo sori. Waaye nag lu Yàlla wax, wa kulli nafsin zaatiqatil mawti, bakkan bu mos dund di nga mos dee. Soxna Adama, ñoo ngi lay jaajëfalaat, mais di la masawu encore une fois, di la wax nga dëgër. Dénk na la mission, te yaakaar naa ne yaakaar la am si yow ba tax mu dénk la, te xamoo lu tax mu dénk la. Kon il faut nga dëgër pour mu nga mën a àggale mission bi nga xam ne moo la dénk, àggale say kàddu.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal dem.